Mon frère.
Yee na fi, naka mu?
Yaa ngi am jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Maa ngi lay siyaar.
Waaye comme dab nii rek, sañ nga de.
Waaye man de Bintu Xàddam laa bëggoon a dem ci tuuram bi.
Ah, d'accord.
Fa laa bëggoon a dem nag yegg. Moom moo may ñawal di ma defal yu baax yooyu nag.
Ndeysaan, macha Allah.
Taalibe sëñ Babacar Sy boobu.
Macha Ah, en tout cas.
ñàkk ma yegg fa. Léegi nag bi may sol yére la Kumba yéeg ci kaw ni ma Junior a ngi ci salle bi.
Dëgg la.
Di la seet. Aha, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Maa la raw lu bari. Def nga yëfu ndaanaan de.
Waay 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 waay, sama rakk ji gis.
Tarkal la.
Xanaa man seenu wala. Mais nag sama tay baas bi ma fi ñawaloon mooy bi ma mujjee ñawal noonu.
Waaw.
Tay as bu jongama bi rek. Daf maa ëpp.
Ah bon?
Nee na damaa maigri.
Ah oui, waaw, dëgg la.
Man de xamul lu ma war a maigri. Waxtu man feebar bi ci dëkk bi laay Boo demee feebar bi laay xalaat ndax daa bari ci Sénégal.
Maa di Italie.
Dafa bari trop trop, macha Allah.
C'est vrai.
Mais yal na Yàlla def jàmm. Xam naa ne après di nga ma ko jéem a tëjaat tuuti.
Incha Allah. Amul problème.
Naka atelier?
Si kawam di góorgóorlu taxale rek.
Ah, yal na Yàlla def jàmm.
Ñu bokk ko ñun ñëpp.
Rakk ji, yow jàmm rek ngay am.
Incha Allah.
Ah, mais yow ak Seynabou mbaa ça va?
Waaw, ay mbiram nag li taxoon ma soxla la sax ci la bokk.
Seynabou?
Waaw.
Mu defati?
Mën naa ne ay fan a ngi nii yoo xamante ni man ak moom nekkuñu ci jàmm. Man daal bëggoon naa nga waxtaanal ma ak moom. Te li ma ci gën a jaaxal mooy dama waxtaan ak sama ay parents. Waxtaan ak yow. Tey jii nii tànk yi nga xamante ni Seynabou yor na ko fan yi, mooy kenn dina am gàcce ci seen kanam bu dëppul, parce que man daal ay mbiram jaaxal na ma trop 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 vraiment.
Junior, jàppal ni gàcce doo ko mës a am ci àddina. Xam nga ndax lan? El Hadji Badara Mbay Kaba mooy sax maam.
Dëgg la.
Mbay monsieur Jama Kumba seen mbañ ngëli Fatima joojo borom ngaay Birama ndete Yàlla borom ñetti Birama yi. Kooku goree tax ak bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy ñaan Yàlla heure bu demee Màkka des fa.
Macha Allah.
Ci ngoxam ci fukkeelu ajam ak benn ca la sëggee siggiwu. Xanaa du kon ñaanam nangu na.
Wallaay.
Kooku nag munoo jokk ci moom ba pare di ñàkk jom. Munul nekk, c'est impossible. Sama yaay ji nag wena woo ko ci nàmp. Am nga.
Wallaay.
Semu lan la looy jaabante nii? Nii la mel.
Daal lakkale gi.
Nii la mel. Sa digganteeg Seynabou, bul inquiété wu te bul jaaxle.
D'accord.
Bul jaaxle benn yoon. Xam nga ndax lan? Maa ngi fi, je suis là.
Dëgg la, alhamdulilah.
Sa mag mënta waxtaan ak man. Sa yaay waxtaan ak man. Sa nijaay waxtaan ak man. Seynabou ñëw ne day teggi loolu ci xale bu tuuti.
Vraiment.
Loolu du fi amee. Te danaa woo sama yaay, danaa wax ak moom li ma bëgg a wax ak moom. Ndax moomu mais ginnaaw bi loolu jàllee, Olof dafay faral di wax naan boo amee sa jabar yàqal, boo amee sa doom yaral.
Dëgg la.
Waaye lépp ca base ba la. Xam nga lu muy doonee ca base ba? Vie yi ma nekk ci këram, fi mu ma yemloo fa laay yem, lim ma defloo moom laay def, lim may waxloo moom laay wax, parce que dafa mag li mu doon.
Dëgg la.
Seynabou nag boo bëggee mu nekk sa jabar ëllëg, di wéy ci say waaw, di bàyyi say déet, da ngay takk sa fit bi ba mu dëgër, affronté ko, jàkkaarloog moom.
Incha Allah.
Pour la nga di ko ragal, góor Yàlla nga, bu ko ragal de.
Dëgg la.
Dañ ne jigéen yàqal sa jabar, yàqal, waaye nag en condition na fekk mu doon jigéen joo xam ne am na ngor.
Dëgg la.
Gis nga jigéen bu demee boo koy bëgg, wan ni ko ni dama laa bëgg carrément. Waaye gis nga bu demee ba wan ni munoo maa bàyyi, yow it wan ko ni ko man góor laa, may takk tubéy bi te baat bi maa ko yor.
Dëgg la.
Lii laa bëgg nga dugal ko sa bopp bi, sama rakk.
Incha Allah dinaa ko bàyyi xel bu baax.
Jigéen laa de te sa mag laa, waaye dama am fit.
Loolu dëgg la.
Kon ci yow góor la war a gën a jekk.
Incha Allah.
Bàyyi ko xel bu baax.
D'accord. Léegi daal.
Baax kay.
Léegi daal boo waxtaanee ak moom, ma fexe rek ma bañ cee feeñ, parce que nekk na koo xamante ni lépp sama kaw lay këppwaat.
Ciy feeñ ni ngi ciy feeñee sax ëpp looy ragal. Junior, góor nga nag, takkal sa fit bii, xamal ni góor nga nag, nangul ni góor nga, affronté ko du dara.
Dëgg la.
Damay dem tuuru Bintu Xàddam bi, même pas 30 minutes. Maa ngi ñëwaat. Gis nga Seynabou bu ñëwee ci kër gi tey, dana dégg daali démb, daali tey ak daali masaaya. Dana xam ni ku la mag ëpp lay sagar.
Dëgg la.
Bàyyi ko ak man ba mu fekk ma fi.
Amul problème, incha Allah.
Bul dem de.
Du ma dem.
Toogal fii.
Mbaa Semu du ma dóor bala ngaa ñëw.
Semu bàyyi ko ba mu fekk ma nga ne toog.
Khady, Khady. Yow Khady, lan nga def ci waañ bi?
Nafi dafa génn te Kumba tamit jàngi na, moo tax ma ne xaaral ma toggal la.
Ok, Nafi dafa génn, Kumba dafa jàngi. Yow yaay seen jaam ba leen di toggal.
Déedéet.
Eh, tu la fermes laa wax. Yow Khady, lan moo tax nga seytaane? Lan moo tax nga seytaane? Da nga bëgg a jaxase ak nit ñi.
Du loolu de.
Ah d'accord, léegi comme da nga leen di jaamu, yow di nga ma fekk ci biir.
Du loolu.
Ma ni di nga ma fekk ci biir laa la wax.
Ba taxawal ma expliquer la.
Tu n'as rien à me dire. Jaam bi nga doon.
Mais est-ce que xam ngeen ni kii nii góor la woon?
Non boy, kii jigéen la.
Kon gëmoo ko nii, kii de góor la, daa chirurgie ba mel nii. Gis nga ñii toog nii ñëpp moom moo leen jur.
Mais kii moo ñàkk fayda. Déglu déglu, ki la di dóor jabar ji.
Waa kii daal nii rek liñ ko may ci kër gi mu ngi bëgg a ëpp de.
Ne ko loolu booy, sa papa moo ko may. Li bu dee ko sama papa la, barki Yàlla kenn waxatu ko.
Booy, li nekkul sama papa wala sama yaay moo koy réglé. Gis nga kilifa mënul matal lépp ci këram. Ñoom suñu xëyee fii la ñuy bàyyi. Gis nga buñ génnee xëy, dañ koy bàyyi ba muy dóor jabar ji, ñun ñu dugg si néeg bi noq ko ba mu day.
Yow kañ nga agressif? Génneel yooyu sa xel de.
Ci ni ma ko jéppee.
Ba raw ma.
Naam.
Booy fomp del koy calculer nag, man guddi laay liggéey, bëccëg laay nelaw, ngay ni taal taal. Ah, man de xam naa ne daal man booy fomp nga fomp nag, yow xam naa ne fàtte ngeen. Xam naa ne daal fàtte ngeen lool rek.
Yow Sémou, lan moo la teree tëj buntu kër gi? Ah?
Maa ngi gis buntu kër gi.
Yaa ngi koy gis ba tax doo ko caabi.
Dama siy caabi ko yor sécurité bi.
Sémou nag yabaate nga de.
Damay réer.
Ok.
Dimbale ma. Ne si élection soo
Seynabou, yow kañ nga ñëw?
Sànq.
Sànq nga ñëw, arrêté fomp bi nga tourné wax ak moom. Yow lan mooy sa problème exact? Lan mooy sa problème? Seynabou, yow yaa ngi def sa bopp léegi. Yow kan nga? Foo toj? Kan moo la takkal couronne bi? Ne la reen nga? Dama lay laaj, li Sémou di wax intéressé wu la. Man li may wax ak yow moo la intéressé. Nga concentré wu fii ci man.
Maa ngi dégg Nafi Mbaye.
Yaa ngi may dégg bu baax. Junior, lan moo tax ay mbokkam wax ak man, yaayam wax ak man, papaam wax ak man? Leer na ma ni yaa ko ërtal ba tax toogul xaar ma. Junior fii la jóge sànq, tuuru Bintu Xaddam laa demoon. Nga ne ko lan mariage bi danga koy annulé. Yow yaa yilif sa bopp bay jël say responsabilité ne da ngay annuler mariage bi sans autant que nga ñëw toog ne ma Nafi Mbaye lii laa bëgg a def wala lee laa bëgg a def. Dama lay laaj Seynabou. Seynabou nag yabaate nga tar réew te fuy te affronté nag. Fuy nga de. Bul fàtte ni man sa mag laa. Maa daan jàpp sa loxo di la yóbbu ngay jàngi. Yaa ngi may dégg baax. Looy defati na nga jël, na nga ñëw wax ak man ba ma jox la sama accord. D'accord? Junior bëgg la lu ne mu defal la ko, téléphone bu baax mu jënd, cheveux bu baax mu jënd, or mu jënd, Sa baat boobu feesee sante ko.
Buñ nee nii rek nga yore sa làmmiñ bi di ràlli ràlli, ku la dégg nag yaakaar ni yaa ma magee ay at. Magee woo ma lu bari de. Waaw kay. Te nag Junior, man maa génnoon tànni ko andi ko ci biir kër gi. Léegi nag maa doyal.
Maa xam ne dangay fen. Mariage boobu nekkul buy annulé. Ñun duñu ay jaam, ay gor lañu. Junior yaa ko tànn ji woon ci mbedd ma ñëw indil ma ko. Forcé ñu ko ba ñun ñëpp dugal ko suñu biir xol bi. Tey nga ne danga ko ciy génne, loolu mënul nekk. Force lay doon.
Nafi, maa yore sama xol di bëgg nag, doyal naa. Bëgguma.
Lan laa mënatul sëy na.
Kay.
Wax lay wax. Ma sa morom. Dégg nga li ma wax bu baax.
Nafi Mbaye, ay noppay dégg nag.
Dama ne ay noppay dégg ak làmmiñay dégg ak leneen mooy dégg laa ci bokk yamale. Tontuwaat ma.
Yéen nag du ngeen ma rus tuuti.
Tontuwaat ma.
Doo si wax.
Mip. Mip. Eh, taxawal. Taxawal. Su ma waxaatee di nga tontu. Dama ne ndax su ma waxaatee di nga tontu.
Baal xale bi, baal xale bi.
Kii dafa réew waaye sëñ.
Baal ko.
Kii dafa réew.
Mun ma koy def ci bi, bàyyi.
Kii dafa réew.
Day si bi, bàyyi ci xam.
Eh, dama ne man sa mag laa. Da nga am fit. Seynabou, eh, jigéen nga may jigéen, nee nga magew ma la dara, waxaatal.
Xoola waa jeex.
May ma ma simmi.
Léegi amul wax, xoola bu leen ma ñax lu xoola, dégg nga? Yéen ñaar ñëpp laa wax. Eh, ah, demal nii, demal nii, foo jëm bi? Demal ne leen ngay engagé waat bi, loo may sësoo nii laa xamul.
Sama yaay moom bu ñëwee si kër gi dinaa ko wax lépp luñ ma fi def. Nafi Mbaye, fii mi doon nga toog di ma seetaan.
Ma ne sa yaay, sa yaay la. Man mi may daw di sësu nii kay laa xamul yow mii tamit, yow mi luñ la waxal yow. Parce que lu muy engagé ni daw di sësu nii kay laa.